Sa diggante ak Soxna Bali tey jii mooy ko
Suma yaay la, suma yaay la, ndax moom ak sumay waajur lañu woon. Donc man doom laa ci kër gi. Waaw, ma jaaree sama mag, sama xarit Mamour Lo. Ah, vraiment muy nit ku baax. Waaw, bi ñu ñëwee daal, man daal li ma la mën a wax daal mooy kontaan naa.
Tey nga nekk Touba, gone yu bari am ci yow cofeel ba ci colin geeg yooyu, am nga ay projet, ay xalaat ci.
Déedéet, man Wally ab taalibe fu ma jaar.
Waaw.
Maa ngi benn photo bu waaw, mën nañu ànd benn photo. Benn photo rek.
Mën nañu photo de.
Waaw, photo rek waaw. Non, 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 photo bi bu ko defee dara.
Déglu ma tuuti, bañu ma image bi, bañu ma photo bi, mais dafa fekk ni man xaw ma la woon. Comme Yàlla moom ci moom sama nekk moom ci moom la jaar. Bi ma ko waxee ne ma yittewoo ngeen gàtt. Ma ne ko ñu jox leen ko rek, comme man su ma gisee rek day mel ni man gis nañ kon ma ne soxla wu sax moom xam nga mooy loolu. Mais kontaan naa trop ñu ci jàpp ñu ñëw, ndax daam suma xarit la. Waaw, suma xarit la baax, ñu ci jàpp bu baax. Yàlla Yàlla
Dimbali ma rek, ndax xam nga ab taalibe la, ab Baay Faal la. Aw doxinam.
Amiin yaa rabbil aalamiin, allahumma amiin.